Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu dellu siwaat ci tomb bi nga xam ne di leen jaajëfal ci tomb yi jàll bii ñu war a waxtaane, muy Abdullahi wa Xadimi Rasul. Loolu it di waxtaan wu yaatu woo xam ne incha Allah danañ ko ànd ak bokk yi ci ay tomb yoo xam ne yu wuute lay doon. Waxoon nañu leen bi ñuy jeexal ci borom Touba, wax ne mooy wàccaay wu dëgër wi nga xam ne nag am na ko ginnaaw li mu war a def lépp def na ko. Kon ay dëkk taxatu koo jóg, ndax sanc na ay dëkk, defaru nit, defar na aw nit, gërëm leen. Bu dee taalif, taalif na ay xasaayit. Kon léegi amaat na leneen lu ko tax a jóg nag, loo xam ne day doon daraja ju kawe ci digganteem ak boroomam, waaye daraja ju kawe ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abdullahi wa Xadima Rasul nag day tur woo xam ne dafa boole ñaar, ndax dafay nekk al ibadatu wal xidma, te mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te day mel ni boo xoolee al Abdul Xadim mooy tur wi nga xam ne sun borom subhaanahu wa taala moom la tudde sëriñ bi. Kon loolu rek dooyoon na ngëneel, dooyoon na melo, ndax Yàlla ko ko tudde. Léegi nag moom yan daraja dafa bari fi muy jaar, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne su la egg ci sunu borom subhaanahu wa taala te jaarewuloo ci alayhi salaatu salaam. Kon xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Yonent bi alayhi salaatu salaam da Yàlla waxoon na ko leen nit ñi buñ bëggee ma bëgg leen, nañ la topp. Kon topp yonent bi alayhi salaatu salaam ci la nit kiy jaare ba nekk xejju borom bi subhaanahu wa taala, waaye mu ne suta teggi yonent bi alayhi salaatu salaam di jaare ci borom bi. Moo tax bi mu jógee rek moom sëriñ bi dafa jaayante nag ci nekk Xaadimu rasul pour liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Tur la woo xam ne it moom tànnalu ko boppam, tànnalu ko boppam. Lu tax tànnalu ko boppam mooy dafa am ay tabaxaat, ay étapes yoo xam ne nit ki daf koy jéggi escalier yu bari door ñu door laa nomeel garaatu Xaadimu rasul. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag mooy borom tool bi. Bi mu gisee Ahmadu mi mu mel nii ci aw melo, jaar fi mu jaar, gis borom Tuuba ak fi mu jaar ak melo yu mu am, yonent bi ci boppam moo sàkku Sëñ Tuuba nekk Xaadimu rasul. Raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimahu Abdullahi. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ko sàkku ci borom bi subhaanahu wa taala, kaw ni xadimahu wa Abdullahi, ma nekk ki koy liggéeyal, ma nekk noppi nekk jaam Yàlla. Ala la si talaba kaw ni al xadim lahu salaama til bariyatil xadim. Yàlla it moo ko seeral, shahida lil baaqi bi anni al xadim wa xidmati lil muntaqa bi shurun yatum. Ñu ne kon ndax nit day tëb rek nekk Xaadimu rasul? Déedéet. Xaadimu rasul daraja la joo xam ne borom bi subhaanahu wa taala ni muy maye ay mayam la koy jagleel ku ko soob. Kon sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ko Serigne Touba. Serigne Touba it war na remplir mbooleem point yi nga xam ne dana tax tey mu mën a takk garaatu Xaadimu rasul, wana wax it ne moom mooy Xaadimu rasul. Xaadimu rasul nag tur la woo xam ne ñi nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam am na ñu ko tudd. Xam nga buñ ne Anas ibnul Malik Xaadimu rasul la ñu ko doon wooyee, te yonent bi ko bari woon ay xuddaam la. Sëñ bi dafa jaayante, ubaayaxul yowma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalallahu al wafa. Kon jaayante na ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaayante goo xam ne léppam la ko jaayanteel. Baayatoo bil xalbi wal aqlaam ka baaxati malal alaami. Ña fa jiitu woon nañ jaayante woon noonu laa jóge mayit jaayante ak moom. Waaye jaayante gi nag ngir nekk Xaadimu rasul it du ma ci dellu ginnaaw. Xabawtuhoo bi xidmati wa nafsi min saati ila hulul rams. Nga xam ne waxtu wu nekk sama lépp laa ko jox, sama bakkan, sama dund, liggéey bi may liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam amul lu ci daj. Juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wala di walidayya fil alan. Noonu laa ci garanté it samay way jur, noonu laa ci garanté it sama njaboot ak sama lépp. Waaye nag bi mu jógee bëgg a nekk asnal xadiim it, nga xam ne mooy ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, dafa jaar ca yoon woowee. Yoon wa mu jaar nag moo di dañuy wax ne kii nekk Xaadimu rasul faw day nekk, day am darajey alxil wal xebb, mooy nekk xarit bi yonent bi alayhi salaatu salaam, nekk ab soppeem, ba noppi donn yonent bi alayhi salaatu salaam nag ci wiraasatul uzma, nga xam ne da koy donn ca daraja yu nekk xalifatoom it bi nga xam ne moo koy wut. Kon du turu rek xadim boo xam ne turu tafaulan la, waaye turu du turu gàtt nga, waaye ismul xaqiiqi la ci sëñ bi. Nga ne boo demee ci malo ala dañu koy seere, waxal na boppam ne ñaari malaaka yi sax di Munkar ak Nakiir seere nañu ne man sëñ Tuubaa maay Xaadimu Rasuul. Kon ba mu génnee di ko liggéeyal it, gis nga ba mu jógee Tuubaa gi ñu koy wooyee borom Tuubaa, Ba mu demee ca dëkkam boobu di Mbàkke Bari, ba muy génn, gis nga engagement bi mu jël: xare ci yowma sabti samina achar li xidmatil muxtaar fi chahri safar. Kon génn naa 18 fan ci weeru safar ngir liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon bu kenn jortu ne lenn ma tax a jóg, man zanna anni li xayri la murtaxilun aw li siwal Mustafa al muxtaar fi safar, képp ku ma jorte ne lenn ma tax a jóg ci liggéey bi may liggéeyal yonent, tukki bi may tukki, lu dul liggéeyal yonent bi alayhi salaam, ba mu jël ay gànnaay jëm ci man, gàcce dana ko dal, toroxte dana ko dal, nit ñi danañ ko reetaan. Man Yàlla dina ma dimbale ci géej géej jéeri ji, may borom njariñ yoo xam ne dara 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 lor du tàbbi ci biir njariñ loolu. Kon da lay won ne kon am na fu mu jëm, am na lu ko tax a jóg, am na ci béréb boo xam ne ci la jëm, moo Cheikhul Khadim. Loolu nag la muy jàngale ci melo woowa muy dox gim dox jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam ci melaw biir ak melaw bitti. Kon bi ci jëkk mooy day nekk xaritam, nekk soppeem. Loolu loola koy may mu daal di wax ne aqsamtu billahi andi li nabi abada xillun wa hibbun wa ma abahu yaba. Giñ naa ci Yàlla, te nee naa la maqaamam Xaadim Rasul soppe ak xaritoo moo ciy jiitu. Mu ne giñ naa ci Yàlla, maay xaritub yonent bi, maay soppeeb Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo xam ne bañ na ko, man lu ma bañ man Sëñ Tuubaa, yonent bi da koy bañ. Lu ko jural lu mu bañ yonent bi bañ ko, mooy nabiyina Mustafa xayru wara garadi fi kulli shay'in wa ma abahu yaba wa ma yabahu aba. Yonent bi it mooy sama bëgg-bëgg, mooy sama càkkutéef. Kon aw ma lenn lu may bëgg, aw ma lenn sàkkutéef lu dul yonent bi alayhi salaam. Ba tax na ma it lépp lu yonent bi bañ dama koy bañ, lu mu bëgg ma bëgg ko. Kon nag Yàlla seereel ashhada rabbi jundahu wa xisbahu bi anni xillun wa hibbun indahu. Kon kay reconnaissance bi am na, mooy sunu borom moom moo seere ne Sëñ Tuubaa mii mooy alxillu wal xibbu. Kon koy moom ginnaaw làmmoo na ko na mel. Léegi nag mu jóg nag fëx daal nag, ginnaaw maa ko bëgg a doon, teg naa saa bët ci biir tool bi, gis naa ci ñaari jàmbaar. Am na ku ñuy wax Xasan ibnu Sabit, am na ku ñuy wax Anas ibnu Malik. Sëñ bi ne kon naa jóg nag di liggéey Rasulullahi, tab bi ci biir uuru bi ngir fas yéene mel na ñooñ. Kon Yàlla saa njëlbéen kat jaayante naa wajal maqaami maqaamal murtada Anasin fi xidmatin wa ka xazani asil arani. Léegi naa mel ni Xasan ibnu Sabit te moog Rasulullahi nekkoon, naa mel ni Anas ibnu Malik moog Rasulullahi dëkkoon. Ibnu Shihab nee na 10 at la Malik am bi muy ñëw ci Rasulullahi, 10 at la sax ci toolu Rasulullahi di ko liggéeyal, 20 at bi mu koy am alayhi salaatu salaam génn àdduna. Sëñ Tuubaa na kon ñoo ñee ma jëmaloon te lu toon te ne ca keppaaru Rasulullahi, man daal nag kon naa jóg bëgg a mel ni ñoom, ndax garaat bi ma war a takk ginnaaw ñoom ñoo ko takkoon, te bëgg naa ñu teppi ko ci ñoom takkal ma ko, te du ma yem ca booba, bëgg na maa takk garaatu mboolem kuy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jiitu la. Loolu kon ndeke aw melo la woo xam ne jaayante la mu liggéeyal. Nee na ba mu suuba ci liggéey bi nag moo waral nattu ya, waral coono ya, waral lu nekk jëm si ci moom, ba mu eggal boppam ci wax ne lii xutta ma zaxzaxa an nii danas surtout xadimal Mustafa mislu Anas. Kon gis nga ne yéeg a ngi am. Nee na man de Yàlla womatal na ma lépp loo xam ne daf may tàggaleeg ab gàkk-gàkk, lépp loo xam ne ab gàkk la set naa ci. Léegi surtout xadimal Mustafa mislu Anas nag mooy léegi mel naa ni Anas ibnul Malik ci liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mel naa ni, mel naa ni. Léegi nag bi mu ni melee, ndax da koo doyloo? Déedéet, dafa wëyaat di liggéeyal, di liggéeyal yonent bi alayhi salaam ba ne barra aynil xudus min killi danas wa inda xayril xalq jaawasu Anas. Léegi Yàlla seetal na ma ci bépp gàtt. Boo demee ci liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa yonente ba, man Ahmadou Bamba maa fa jiitu Anas ibnul Malik. Kon donn gi mu donn yonente bi alxil wal xibb, nekk xalifatoom it wuutu ko, nga xam ne lakinahu warisal muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi siyari. Pour bokk yi xam ne jëmmi Xaadim Rasul du benn bats boo xam ne da ngay dem rek jël ko wékkoo ñu ne diw mooy Xaadim Rasul. Ay étape ngay jéggi ci ay nattu biir ak nattu biti ak jëf yoo xam ne da nga koy jëf ba mën a nekk Xaadim Rasul. Bokk na ca nee naa léegi waraasatul uzma fi haqiqatul muhammadiyya, te gaa yu baax yi dañuy wax ne fi haqiqatul muhammadiyya gaa yi yem, Sëñ Tuubaa nga ci ahmadiyya al wiraasatul uzma. Léegi dellul tuuti ci ginnaaw, da nga fekk ku ñuy wax Uwaysul Qarani. Uwaysul Qarani jamonoonte naag yonent bi, bàyyi gise wunu. Yonent bi daana wax ne dafa mel ni xetu suñu borom mi ngi may xeet ci yoonu Yaman. Booba dañuy wax ne moom la ci junjoon, way juróom moo wéradi woon, mu nekk ca di ko taxaw. Yonent bi waxoon na saxaaba yi ne leen boo leen dajeeg moom ne leen ñaanal. Wax nañu Seydina Ali bokk na ci ñi gisante woon ak moom. Keroog bañ ko gisee moom ay Uwaysul Qarani lan la wax? Dana leen xaqiqatul muhammadiya, kenn ci saxaaba yi tegu ci bët ci yéen, ba ci Seydina Abubakar Siddiq. Ñu laaj ko ne ko waaye yow ndax xaqiqatul muhammadiya gis nga ko? Mu ne ñaan naa sama borom mu di ma teggil kiiraay yi, di ma teggil kiiraay yi, di ma teggil kiiraay yi ba mu des 70,000 kiiraay. Mu ne ba ma ci teggee benn da nga ruy ni karaw guñ teg ci sawara di ruyee. Kon gis nga fa mu nekk. Sëñ Tuubaa moom waxal boppam ci lu wér a wér a wér a wér ne waxal boppam ne moom Seexu Xadiim wax ne Uwaysul Qarani moomee, Uwaysul Qarani mi moomee buñ bokkoon jamono maa ngi moom du beru, day ñëw ànd ak man.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax ci melaw wóor a wóor, nga xam ne am na ku ko mas a laaj, loolu da ko nett ci benn béréb, dafa mas a am ku ko laaj, boobu da ko doon laaj ne ko ndax Seex Sidiya si sëriñ, sëñ bi ne ko laa baana li kulli man lahu maqul ana wasilatu wa rasul, yonente mooy sama sëriñ. Mu laaj ko noo mel ci gaa yi Yàlla yi, mu laaj ko koo ci xam, muy tudd tudd ba yeggal, sëñ bi ne ko sama gis-gis ci ñoom de waru itu taxan lii ka sibiyaanu, sama gis-gis ci ñoom dañoo mel ni gone yu ndaw ci man. Daan na ko walaw adrakani Uwaysul Qarani la raafaxani walaw kuntu kaadiban la axsana fil xiin. Uwaysul Qarani moo ci gën a doy waar, mun bokkoon jamono maa ngi moom du beru, day ñëw jaayante topp sama ginnaaw man Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag moom moo doon sirru boobu ñu doon wax, moo waxal boppam ne xidmatu xayral aalamiina adxalat fii këlkali asraaruhu fa daxalat. Kon sirru boobee mbuut moomee tàbbi na ci ak maddaliyal muxtaaru sirran lan yura xattulu li xayri wa li xayri lan yura. Kon mbuut moomee nga xam ne da ngay donn alwiraasatul uzma, nga xam ne asraar yi day tàbbi ci yow, moo tax nga sañ a wax ne mën a am ne ax fayta nii sirra rasulillah waxaala laa ilaha illa allah. Kon suñu borom won na ko mbuuti yonente bi alayhi salaatu salaam, donn googu mu ko doon nag moo tax mu mën a placé nag ci place u Xaadimu Rasul, nga xam ne daraja lu ju rëy rëy. Kon nee naa la jéggi na léegi fi Anas ginnaaw bi mu làmboo lii. Raditu anil baaqi wan xayri xalqi wa bi matihi jaawastu ka'ban wa xazana. Nan la leen rawe? Sëñ Moulay bu soo koy indi par benn, nee na isa stabaqal hubaadu kaana amaamahum, jaamu ko te Yàlla yi buñ fexee wuti Yàlla, Sëñ Tuubaa ne ca kanam. Wa fi mati xayril xalq xayrul awaabidi laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi. Ndekke kat bu gaa yi jëmee ci Yàlla moo jiitu, waaye bu dee tagg Rasulaay moo raw, te tagg Rasulaay la doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Tagg googu mu ko doon tagg di ko liggéeyal, lu tax mu jiitu ko? Bi mu ñëwee dafa séddaleeg dundam ñaari xaaj, juróom benn weer yi muy tagg, juróom benn weer yi muy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Ba noppi nag am engagement bu toll ni moom kat doon gi mu doon Xadiimu Rasul, du ko doon ci penku te du ko doon ci góos, waaye da koy doon nag ci wet gu ne. Innil xadiimu haysu uqiimu. Moo tax ci laay waxe baatu dëggal sa bopp, Cheikhul Xadiim moo ko def. Dëggal sa bopp mooy fu mën a teew, lu mbir ma rëy rëy, lu mbir ma metti metti, antal karimu annal xadiimu dëhëran urumu fii ka sanaayu. Kon fu mu mën a toll rek may nekk Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu nekk ci di ko liggéey. Léegi nag ki nekk Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xadiimam mi koy liggéeyal, doon ni bóotam, doon ni meloom, moo waxal boppam ne sama dund gépp dana jeex ci sant ak liggéey. Yafna alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya. Léegi loolu di shukri sa cant gi, shakartuhu is xassani bi xidmatin maaxisani saa xidmatin faalani lahu wa fakka walam. Sant naa ko ngir li tax ma sant ko mooy jagle gi ma jagleel ci nekk gi ma nekk Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ak jagleel la goo xam ne la mën a ci fadlu taxsiis gu suñ borom jagleel Seyxul Xadim ci liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag, loolaa koy wommatal nag mu dem ba jiitu waxal boppam ne mulkul alil baaxil xadim jaxalani asnal xadim liman lahu fadlun yadu wa saanani fi xidañ. Kon Yàllaa ko ko sengeel it nag, moo tax mu nekk asnal xadim. Waaye xaddamanillah alal quddaami bil muntaqal musabitil aqdaam. Mboolem ñu doon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xuddaam yëpp Yàllaa ma jiital ci ñoom, ma ne ci seen kanam ci darajey Rasulullah. Kon xossu bi xidmati nabi sabxa, liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam it maa ci jiitu man Cheikh Ahmadou Bamba. Kon jiitu googu mu ko ci jiitu nag moo tax mu ne laxaasa Abdullahi xaadima rasul dunya wa uxra ismatan wa xayra rasul. Giñ naa ci Yàlla ne, giñ naa ci Yàlla ne Abdullahi wa xaadima rasul mi làmboo na mbooleem lu mu doon sàkku ci boroomam, waaye boole ca nag ak kaaraange goo xam ne gu mat sëkk la. Moo tax ñi nga xam ne ñoom la suñu borom jox loolu ñu nangu ko. Demal ci Baaba bun Mahmud ad-Daymani, dane xadimul Mustafa xawsul animi lisaanul xaali tashhadu lil xadimi bi misli cheikhi lam nasma xadisa wala fi salifi dari xadimi. Kon ñoom nangu nañ ne mbooleem ku mas a jóg di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla jiital na Sëñ Tuubaa ci jiital goo xam ne amul ci ñëwëy, waaye amul ci ñi fi nekkoon. Léegi nag jëmmi martaba moomu nag ni ko sëñ bi doxee ba suñu borom di ko tàppal par grade ba mu mën a doon xayru xadim, ba mën a nekk asnal xadim, ba suñu borom di ko seere ci mel wu mel wu ne, ba tuddil ko ko boppam. Ba mu jógee dafa jël ak dundam, nee naa la séddale ko ñaari xaaj. Juróom benn weer yii yëpp lu teer lu tàmbalee ci weeru muharram ba juróom benn weer yi mat, lu mu fi bind tagg yonent bi la. La tàmbalee ca rajab lu mu ca bind julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam lay dem. Waaw, ndax dafa boole rek salaatu sitta bi mati sitta yam ca? Déedéet, maati sha i nag mooy husnul ixtidaa, mooy boole ca nag di roy yonent bi alayhi salaatu salaam melaw yu nekk ak jëfinu ne. Léegi nag looloo ko may mu ne madaxtu xayra xalqi minal muharrami ila intisaafil aami daata karumi. Juróom benn weer yi bi at mi teroo rek ba muy xaaj tagg naa ci rasulaay.
Waaye lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi sil xijjati ni'mal muntajab. Juróom benn weer yi ci desit julli ci alayhi salaatu salaam ak doxin woowu rek la ci am di ko def. Léegi kon ndax ci tagg yonent bi la yam? Déedéet. Ba mu koy taggit mu séddale ko ay xaaj ci liggéey bi, wax ne juróom benn weer yii léegi-léegi buy tagg addiyee lay doon, léegi-léegi buy tagg bor lay doon, léegi-léegi buy tagg du doon bor, du doon addiyee, coobarewu lay doon, nga xam da koy neex. Waaye at mu jot daal warlul naa addiyee Rasulullah ci di ko tagg. Ala man alayya wala su sadih lahu kulla aamin hadaya madih. Kon warlu naa ko lil Mustafa al Karimi fi kulli sana alay am daaxun tura mustaxsana. Warlu naa it at mu jot ma jël tagg yu sell yu naat jëmee ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci di ko ko tagge ak di ko ko liggéeyal. Liggéey boobu nag moo tax bu fekkoon ne majaal yu bari la, dañoo ñëwagul ci majaalu mat beeg salaatu bi rek, muy tagg gi ak julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye kii tagg ci yonent bi di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam nekk xaadimam, moo boole jàmmaarloog nooni jamonoom, moo boole war a yar nit ñi defar leen, moo boole war a dikku balaa yeeg musiba yi war a wàcc ci kawam, te daqantiwut ak contrat bee mu signé. Te ku doonoon Xaadimu Rasuul it bu ñu ko tuddee woon genn wet nga féete. Bu dee ana Asan tagg yonent bi la, bu dee Anas daa ne woon ci biir kër sëriñ yonent bi alayhi salaam di ko liggéeyal. Sëñ bi nag daa boole yooyee ñu doon def yépp ba noppi engagé waat loo xam ne kenn mësu koo engagé, te loola jëmewu ca dara ci boppam lu mooy tagg yonent. Léegi nag la tax mu wuute ba nekk ki gën a kawe ci liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nee na loo ma séen mu daj ma, bul jàpp ne bëgg pouvoir a tax, bul tax ne bëgg doole na tax. Li ma yóbbee ci tagg Rasulullah ak di ko liggéeyal jenn jëf képp la, mooy bëgg jëmm ja. Kon dama ko bëgg man. Kon léegi foofu am na fi wuute, ndax kii da koy def ngir nangam, waaye moom daxaa ni ila mathi nabi hubbu daatihi. Bu ma ko dee tagg bul jàpp ne daraa tax bëgg koo tax, daxaa nii li iqdaami nabi hubbu zaatihi. Bu ma dee tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bul jàpp ne daraa taxit lu mooy dama koy liggéeyal. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop na ko sabaxta jamihal awliya bila miran, maanaam jiitu woo sax jiitu gu ndaw, mboolem awliya ullahi yi yaa leen jiitu, wa ardayta diina la fil usri wal yusri. Kon yow yaay gërëm loo diine yàlla ji ci bu yombee ba muy neex ak bu jafee. Loolaa ko mayit manto bu mu sol ci garaatu bu liggéey Rasul sallallahu alayhi wasallam, yonent bi di ko gën a won yeneen muy tegale. Moo tax li muy tegale ci daraja yi maqaama yi fi muy toll tey, bu ëllëgee fa muy toll gën caa kawe. Nga xam ne du ba addunay tukki fi ne sëñ bi du plafonné ba addunay tukki. Waxtu wu ne daraja yi ko suñu borom di jox day gën di yéeg. Lu tax jamono yu nekk waxtu yi ko suñu borom di jox di gën a yéeg, moo di bi mu jógee di ko liggéeyal moom yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne amul nawlante ci digganteem ak alayhi salaatu salaam, ci bëgg gim ko bëgg, jox gim ko jox léppam. Xoola jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niham. Sama xalima, samay daa, saa alal, saa lépp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa ko jox, mooy addiyaam. Kon moom amutul geneen bëgg lu dul addiyee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax it mu wax ne man zannani xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu kama stafa aw bi Mustafa. Koo xam ne jorte na ma ku dul kuy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man maay kii liggéey Rasulullah. Yonent bi it ba muy jàmmaarloo moom ca Gabon, baatub sama liggéeykat bi la ko tudde muy xadimu Rasul. Te booba nee na egg naa ci di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba bu ma nee domm kaasu café suukar si du saf, bu ma nee domm kaasu warga suukar si du saf. Bisub keroog nag yonent bi dikkee na ma wax ma baat boo xam ne man suuxal na liggéey bi, man suuxal na liggéey bi. Wa jaani bi kalimatin qad istaxraqa xidma zahiran wa batina. Nee na la ma yonent bi wax daa wonnu liggéey bi, da koo labal ci saayir ak batin. Nee na damaa egg ci lu ma mosati du saf, ndax booba géeju naa ci. Yonent bi dikkal boppam ne maa ataytuka hadihi al marra illa li ushdika yaa xadimi bi annaka ahabbu min saati nafsi. Jërëjëf. Yonent bi daa dikk na ma tey nag sama yoonu bopp wi li ma tax a ñëw yow xadimi rasul mooy seereel la ne yow laa gën a bëgg saa bopp. Jërëjëf. Maa ataytuka hadihi al marra, dikkiwu ma lu may tey illa li ushdika, lu may ma seere la bi annaka ahabbu min saati nafsi. Jërëjëf. Lu may seereel la ne yow yaa ma gën a saa bopp, yow laa gën a bëgg yow Ahmadou Bamba. Kon xidma ba moo ko jural loolee ci tax Xadimu Rasul jooju. Waaye booba kat ba mu fay nekk godd ya, yool ya, yay same, yay matte, du wokku, du xesañu, du tàqamtiku, du gestu ginnaaw, gisul ku ko may ndox, gisul lu mus. Te nee na bu ma ko fett jamee baa xeej jam ma, baa ñu sotti ma gadarong, baa ma xiif, baa ma mar, bu ma nee cas xalima gi bégloo gaay bégloo Rasulaay moo may fàtteloo loola. Daxaa midaadi xadaa haaji li xidmati man tabshiruhu daral a'day ansana. Kon loolu liggéey ba muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waral. Jëf jooju muy jëfal yonent bi alayhi salaatu salaam nag di ko liggéeyal ak melowam cay dox, teewul yo ko jàll ca natt ba mu naan ajaanil qaxaaru min jumlatil aida waxaanatumu arbaaxu wal madafi. Ba ma nekkee ci seen biir natt yu metti ya di ma dal, tiisee dal sama kaw, waaye xamoon naa ne Muhammadul munji dawaaman xadimahu.
Xamoon naa ne li tax résultat du am, ndam du am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk mooy dimbale ki koy liggéeyal, te yonent bi laa doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii lenn la ci melo woowu nga xam ne dañ ciy jaare. Des na place yu baree bari ci ay jataay yoo xam ne danañ indi melo yooyu, ndax ñoo ngi ci introduire bi rek, introduction bi ci lañ toll pour wane ne Xaadimu Rasuul daraja yaag melo ya, waaye tabbeegun nag ci jëmmi nam ko liggéeyale benn par benn, ak nam ko jëfe benn par benn, ak lam ca jànkonte ci métti tekki tartal la ko ci Yàlla faye, ba tax mu sañ a yëkkati borom baaraamam ne: sammayta nii xat an bi habdikal xadim yaa man yaquudu li busharatin sadum. Sañ a wax ne: man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Te boo demoon fa gën a sori ca penku bind Xadim Rasul, kenn du ko tappi, kenn du ko jàng, Tuubaa la jëm, ku ko moom ci Ahmadou Bamba. Loolu nag du turu boo xam dañ koy wax, waaye yashhadu lii bi saa raqibun wa atid fi kulli yawmin in la seen arsil majid. Mun ki rek nag raqib ak atid, kenn ku ne am nga yaari malaaka yu ne say mbagg, ñoo gën a xam nit ñi. Sëñ Tuubaa ne na waxtu wu ne dana dem ca Yàlla di ko seereel na ko Ahmadou Bamba mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul, ndax ca la yam ni waxal na boppam ci yeneen jataay yoo xam ne ña xam ñëpp ne mooy Abdullahi. Baana lahum kaw ni xadimal muntaqa, yéefar yi xam na ne may Xaadimu Rasul, malaaka yi xam na ne may Xaadimu Rasul, mbindeef yi xam na ne may Xaadimu Rasul, Yàlla seeral na ma ne may Xaadimu Rasul. Kon kenn du Xaadimu Rasul ku dul man Xaadimu Rasul.